Téléspectateur yi ni seetaan taamu seen télé Dental TV, man nag Fafa maa leen ko waxoon te nag dige bor la, nee naa leen maay dugg ci ruq-ruqaat yi. Tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar, fekk si fi ndaanaan, fekk fi xale bi am jom, gëm boppam, xam mooy kan, waaye itam am ginnaaw loolu. Kookoy kan? Le champion de Kër Massar. Kookoy kan? Xale yëngal gësam, macha Allah. Du ma def lu dul nag daagu ànd ak sama caméraman, le jantal caméraman laa koy woowee di nguuda, ñu daay def rek xuus jàll. Nag ñu dem, champion yaa ngi fii si biir, du ma def dara lu dul rek xuus jàll. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci loo leen ne?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Champion.
Waaw, ñu ngi lay bëggee di bëggee gaay yi, ah gaay yaa ngi nii. Tey yaa ngi ma fekk suma gàlle, benn sœur ñu koy wax Aïda, xam nga sama gaay yaa ngi nii, suma gaay di leen présenté sama gaay rek. Kii Joolaa la tudd, ñoo bokk si li ñuy liggéey. Kii suma grand frère la, Njuga, xam nga kële naanu la tudd, kële moom du ma ko présenté kenn, moom sama fils la, xam nga gaay yi xam nañ ko ak man. Waaw, di leen wax rek mi ngi nii, di nuyu suma patron, di nuyu ki ma borom kër gi nga xamante ne bi suma sœur la, di borom baax, xam nga muy Aïda, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di leen wax rek waaw, kaa leen dal jàmm nii, yaa ma gën a nawa.
Waaw nag mbokki téléspectateur Dental TV, macha Allah, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek ba may tijji, nee naa leen kii mooy mbër mi nga xam ne dafa am jom, nekk xale, gëm boppam, itam am ginnaaw. Gis ngeen nag li mu def ci salle d'entraînement bi, macha Allah, fësal na boppam, teg ci it wane boppam. Du ma def lu dul nag bàyyiwaat ko mu nuyoo ko téléspectateur Dental TV. Boy Seye 2, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, particulièrement waa Daaru Musi fi ma dëkk, di nuyu waa Kër Massar bu baax a baax, di nuyu suma waa koñ quartier Xusna, di nuyu suma sëriñ, sëriñ Xalil Mbacke, di ñaan Yàlla saxal ko fi, di nuyu suma yaay Mintu Gueye, suma papa Alpha, di nuyu waa Xusna bi yëpp, ah di nuyu fi nga ma fekk nii tey muy suma benn sœur ñu koy wax Aïda, di ko gërëm bu baax a baax. Xam naa si kanam tuuti di ngeen ko laaj tamit mu wax si, parce que tamit kenn la si man, daf may jàppale. Fii bu ma amee combat, fii laay récupérer, fii laay dalloo, xam nga. Di nuyu ñi ngi fi fekk ne le, xam nga muy suma gars yi nga xam ne ñooy ànd di liggéey, ku si mel ni saa bokkal nga xam ne fuñ ma gis-gis ko, muy kenn si man. Di nuyu Vie Dacia suma xarit, di nuyu Joola, di Njuga, di nuyu Njuga, di nuyu Naanu, xam nga série Charlotte, di leen bëggee bu baax a baax suma gars yi daal, waaw.
Waaw Boy Seye 2, comme ni ma leen ko waxee, nee na nag moom mooy champion bu Kër Massar, moom noonu la dànkantalee boppam. Waaye Boy Seye 2, bu loolu weesoo, dama lay laaj rek yow, avant tout ñuy jàll ci yeneen yi, yow ban écurie nga tàmbalee?
Waaw, bëre ñu ngi ko dooree maanaam sunu koñ quoi, du écurie, mais door nii di bëre bëre si koñ yi. Mais bi ñu demee ba gis ne ñun war nañu mën a nekk mbër, dañu yëkkati ñu teg ñu si loxo yi Boy Seye numéro 1, mu tàggat ñu, def si ñun xam-xam, ku si mel ni Baara, ku si mel ni Laat, ku si mel ni suma papa Alpha. Vraiment ñu def si Boy Seye mbër gi, ñoom ñoo ko def si man. Ak quartier Xusna bi ma dëkk nii nii ñoo ko def si man. Maa ngi doore si mbedd yi nii nii rek, mais après école de lutte Boy Seye laa mujjee.
Mais avant ngay mujjee foofu, mën nañu xam exactement yow fa nga njëkkee wala njëkkee nga ci beneen écurie doog a dem foofu?
Waaw, moom laa la expliqué, ma ne la fi ma nekkoon du écurie, mais dajaloo woon nañ fa di entraîner. Mais bi ma commencé bëgg nekk mbër carrément na, dama dem nekk si école bu valable, bu am ay kayit, am lépp, CNG reconnaître ko, foofu lañ dooree quoi.
Voilà Boy Seye 2, ñu gis ne tey écurie bi nga nekk mooy écurie Boy Seye 1 bi, mi ngi nekkee Plan Jaxaay. Ñu bëri nag naan Boy Seye 2 dafa sant Seye, ñii naan dafa tuddee boppam Boy Seye. Ndax tey boo doon leeral téléspectateur ak say fans, loolu lan nga ne ci mën a wax tey?
Waaw, loolu question bu ma neex la, parce que ñu koy dute bari na quoi. Man Seye laa sant, mais tamit Boy Seye numéro 2 bi, Boy Seye laa tuddee suma bopp. Daf ko ci fekk nag, mais moom laa ko tuddee pour l'instant, Boy Seye numéro 2 la.
Da nga koy changer, lu waral pour l'instant bi?
Non, maanaam Boy Seye bi mooy continuer quoi. Boy Seye numéro 2, maanaam Boy Seye bu jaxaay bi numéro 1, moom laa tuddee sama bopp, mooy continuer ba may bàyyi làmb tamit. Mais li nga wax noonu dëgg la, man Seye laa sant. Avant may xam Boy Seye, ñu ngi may wax Boy Seye, mais comme maa ngi si keppaaram, mu tàggat ma, yóbbu ma bi ma wëree arène, donc mooy loolu noonu. Kooku desee la tula dara, kooku tuddee tur sax tuuti na pour nga defal ko, waaw.
Waa Mooy li may wax sànq rek balaa ñuy jàll ci li nga xam ne moom moo ñor téléspectateurs yi. C'est vrai, danoo war a leeral ba mu leer naññ pour ñu nga xam ne xamuñu woon. Tey jii ñu gis ne Boy Seye 1 mi nga xam ne mooy sa turandoo nekkatu fi, quitté na écurie bi léegi, mais ba tey écurie bi ci turam lay doxee. Bàyyi na carrément làmb, nekkatul ci écurie bi. Yéen tey lan la leen mën a def ak tey nit ñi ñi ngi naan Boy Seye amatul kenn ku nga xam ne moo mën a jàpp écurie bi, jàppale xale yi, ku ci mel ne yow saa bokkal genre. Voilà, léegi loolu lan nga ci mën a wax tey?
Waaw, mooy lu ma la expliquer rek. Écurie bi ay mag ñi ngi fa, xam nga ñu xam làmb. Boy Seye numéro 2 dafa am staff boo xamante ni bii staff bu xam làmb la, ay nit ñu professionnel ci làmb, ku si mel ni Baara, ku si mel ni Laat, muy suma papa Alpha. Donc ñooñu bi fi Boy Seye nekkee, ñooñu ñoo ko yoroon. Boy Seye mbër la woon comme ñun rek. Dafa mel ni Boy Seye 2 bu bàyyi làmb rek bàyyi fa booy, staff bi dañuy continuer yor écurie bi. Staff bi yoroon Boy Seye bi muy bëre, staff boobu moo yor Boy Seye numéro 2. Xanaa kay dañoo yokk, mais wàññiwuñ si dara waaw.
Voilà, tey jii buñ doon laaj Boy Seye carrière am ci nan la, ci yan, ci yan ak ñan la njëkk a bëreel ak yan champion la jot a bëreel ak Boy Seye lan lay xaar ci carrière am?
Waaw, si làmb moom ñu ngi njëkk a bëre arène ak mbër bu ñuy wax Falaye Balde Junior, nekk école Falaye Balde. Bu ñu fa jugee ñu bëreeg Boy Sine bu nekk Rock Énergie. Bu ñu fi toogee di ko lim sax mun na gudd daal, mais ñu ngi si 10 victoires, 2 défaites, benn match nul. 10 victoires, 2 défaites, benn match nul nag, jàmbaar dëgg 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 moom moo koy am. Góor Yàlla dëgg dëgg moo koy am si làmb ji. Ak pour l'instant fi mu toll nii, amoo papa yi mbër, amoo maamu mbër, amoo nijaayu mbër, da ngay doon góor Yàlla dëgg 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 pour nga marquer carrière boobu. Kon tey xam nga ne Boy Seye numéro 2 moom, xam nga def na lu mu war a def si làmb, daan na ñi mu war a daan. Léegi kay li si des moom mooy ñu ko mag ñëw bëreek moom.
Mais ñu gis ne Boy Seye numéro 2 moom ba muy doog a débuté carrière am dafa tegle woon ay victoire, macha Allah, ñu naan xale bi xale bi, mu dem a dem a dem ba nit ñi naan sax Boy Seye 2 dafa yëg boppam, moo tax mu tegle défaite yooyu ak nul yooyu. Loolu lan nga ciy wax tey?
Waa, loolu amul quoi, parce que boo nekkee ndaw, balaa ñu lay xam, boo dee jàmbaar war nga mun a daan ñu bari, mais am na nombre de victoire boo xam ne boo ko tegalee léegi adversaires yi dañ lay étudier.
Mais yow ñi nga daan ñëpp amuñu buzz, duñu ay mbër de, ay xale la.
Waaw, loolu dëgg la. Xëy na yow mun nga wax loolu, ay xale lañ, man xale laa, ñooñu laa tollool. Mais li ma la mun a waral xamal daal mooy pour ñu xam la, da ngay daan ñu bari. Combat booy amaat dañ lay waajal, parce que dañ naan kii moo daan kii, kii moo daan kii, kii moo daan kii, ñu génne combat yooyu préparé la si. Bu boo demee nag bañ commencé la préparé si làmb, commencé nga am ay jafe-jafe si làmb. Foofu la mbër gi di doog a duggee.
Mais Boy Seye 2, gis nañ fi ay mbër yi nga xam ne dañoo am par exemple 6, 7 combats yi nga xam ne ay combat xale la, mais après dañuy am grand combat bi nga xam ne grand combat buy am buzz, dañ koy boole ku am tur pour mu mën ko jàllale. Mais yow loolu gisuñu ko ci yow.
Waa, xëy na yow siifuroo làmb.
Dangaa ragal say adversaire.
Non, damay jàpp ne yow yaa siifurul làmb wala xamoo adversaire yi wala ëttu làmb lu bari daf la si réer. Mais man su ma ñi may bëreel, ñi si ëpp ñoo may raw si làmb, ñoo may jiitu si làmb, wala ñu ëpp ma victoire, wala mu ñu njëkk ma bëre grand combat. Comprendre nga fu may waxee? Yow adversaire yi may bëreel su may adversaire yu potentiel la. Làmb moom moo ñu boole. Làmb nag dañ ne la bu fekkee amoo fi papay mbër wala nijaayu mbër, sa làmb day metti. Loolu force la. Ku si mel ni guy gi demoon na bay bëre chaque semaine mu bëre si benn combat, tegale ay victoire yu baree baree bari, doo ko dem grand combat. Am mbër yoo xam ne da ngay ñëw bëre deux combats, trois combats, ñu yóbbu la grand combat, mais après nag da ngay am ay jafe-jafe ci kaw parce que rampe woo. Comprendre nga lu ma la expliqué? Ku si mel ne suma idole Balla Gaye 2 dafa tegale ay victoire yu bari doo ko dem grand combat, te moom man si moom laay roy si lépp rek ci làmb. Mun naa ne la moom laay roy si lépp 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 lu may def si làmb rek, si moom kese laa ko mun a jàngat. Gisuma beneen mbër boo xamante ne pour man sax xam-xam dépassé na ma, moom rek laay jàngal. Ba pare aussi ba mu am staff ñooy wax defal lii, defal lii, bàyyi lii, bàyyi lii, kii nga war a bëreel tey, nii nga war a bëreel moom, nii nii, expliqué. Comprendre moom la expliqué. Loolu suma staff ñoom ñoo ko yor.
Mais bu ñu ñëwee ci kooku nga naan mooy sa idole, gis nañ ne yow doon nga bëgg a quitter écurie Boy Seye 1 ba koo dem fekk ci écurie am. Tey lan moo la metti ci écurie bi nga xam ne fa la ñëpp xamee, nga bëgg a dem te boo demoon tey foofu kenn doot fa nekk, maanaam écurie bi day fay carrément? Donc lan moo la amal idée boobu noonu pour nga mën a ak lan nga yaakaar fee ba bëggoon faa dem écurie Balla Gaye?
Ah, xam nga Boy Seye numéro 1 bi muy bàyyi làmb, ñun dañ ko gunge woon, nekk ay xale di ko dooleel, di ko kàttanal. Comprendre nga? Bi mu demee ba am li muy am si làmb mu bàyyi, interview bu mu def ni mu waxee metti woon na ñu bari ci sumay staff.
Nan la waxee?
Parce que nee na bàyyi na làmb, dootul seetaanati làmb, yoonam nekkul ci làmb, ba si booy yi nekk si équipe bi sax bu leen doon conseil da leen di conseil ñu bàyyi bëre. Xam nga li ma la expliqué? Bi mu waxee loolu nag ñu bari dañu siis woon ne dañuy bàyyi, ñii de dañuy bàyyi. Mais après sumay mbokk ak staff bi ñooñu xamal nañu Boy Seye du kese taxul woon ngay bëre. Restel fii, bul dem fenn, toogal ñu jàppale la comme ni ñu ko doon jàppalee, nga egg fu mu egg ba raw ko. Comme man xale laa nag, dañ may wax defal lii, bul defal lii, xam nga luñ ma wax rek loolu laa mun a def daal. Looloo tax mu resté waat.
Léegi lan moo waraloon nga bëggoon dem fële ne ak ban yaakaar nga fa amoon?
Parce que man pour man bu ma nekkul si suma keppaaru bopp comme Kër Massar, pour man feneen doyuma fu dul école de lutte Balla Gaye rek. Looloo tax mu bëggoon dem foofu.
Danga fa amoon yaakaar.
Bu mat sëkk, parce que Balla Gaye dañuy déggante, ah, daf may conseiller, dañuy déggante téléphone bu baax, ma koy ñaanal Yàlla may ko ndam si combat bi mu jóge. Nekkuma fa mais dañuy déggante nii, mu may expliquer nii, defal lii, del defe nii, waaw.
Tey aussi ñu gis que ne yaa ngi koy lim sànq ci ba ngay nuyoo, mu nekk kenn ci yow, fu ñu la gis rek daal di koy gis, muy Saa Bokkal. Moom mi ngi woon ci écurie Boy Seye, tey ji ñu gis ne nekkatul foofu, mi ngi ci beneen écurie. Tey loolu ci lan la la mën a dikkal?
Waa loolu sotti ci ak def si la. Dèjà bu nga ñëwee fii dag ñu fekk ñu nekk ngoon, ñooy àndaat dem din ya, guddi ñooy bokkaat tëdd si benn lal. Comprendre nga? Daal yi nga may gis may sol moom nga koy gis muy sol, yére yu nga may gis may sol moom nga koy gis muy sol. Kon dañuy jàpp ne rek dafa dem foofu pour yokk xam-xamam, parce que comme man xale laa comme moom, il faut mu dem foo xamante ni bi dafay yokk xam-xam foofu, yokk xam-xam
Kon écurie Boy Seye amul xam-xam?
Si, am na xam-xam. Mais tey comme dafa nekk ndaw, man bi may ñëw dama nekk ci mbër bu mag mu may kàttanal te maa ko jiitu si làmb.
Lan moo waral mu dem?
Il fallait que moom mu nekk ci benn mbër bu mag boo xamante ni bi dina ko kàttanal moom tamit. Mais lépp sotti si ak def si la rek daal. Waaw, dafa yokki foofu xam-xam rek.
Mais ñi ñu bëri ñi ngi naan tey ji seen ànd dafa wàññeeku par rapport ak ba ngeen di bokk écurie de.
Waa ñooñu moom dañuy ñaan Yàlla musal ñu seen làmmiñ boobu rek, parce que tamit xëy na yàq lañ si jublu ñuy wax loolu. Bu dee am na, man nag déggaguma ko, mais bu fekkee am na yàq lañ si jublu. Mais man sama digganteeg saa bokkal kenn mënu ko yàq si àdduna, parce que ñun bu nit dee wax duñ ko déglu. Loolu moo tax suñu ànd bi mun na yàgg jëm ci kanam ba ñuy bàyyi bëre, parce que ñun jàppante wuñ pir ngir làmb. Ci lépp rek lu ñuy dugg rek dañ ciy ànd, dañuy waxtaan si lépp, di déggoo ci lépp. Suma rakk la ak ku ci mel ni Vieux Dacia, ma koy ñaanal, dafa am combat moom, Yàlla may ko si ndam lu rëy rëy. Sànq ñoo nekkandoo woon saal, ma koy bége bu baax a baax moom tamit. Ñooñ sumay rakk lañ, damay ñaan Yàlla fu ma egg si làmb ñoom ñu paase ko.
Nga gis ne aussi ban la fekkee saal ngay entraîné, fekk nan faak yow yeneen champion. Tey ji ñu bëggoon a xam rek yow ban relation nga am ak champion yi.
Non, ñooñu aw ma ak ñoom benn relation, amaana sax bàyyiwuma leen xel, xam nga saal lañ bokk rek di entraîner, sekkuñu ma ak ñoom benn relation man.
Kon à part Balla Gaye amoo amaatoog benn mbër relation?
Non, aw ma ak benn mbër relation à part.
Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que yooyu moo ma fi bàyyiwul daal. Làmb affaire de jihaad la, te man samay business jihaad la. Man xaw ma ay affaire de ay masla yi wala daw peloton, affaire yooyu noonu. Man kaayam laa gëm. Kër Massar fii boo fi dëkkee man ak yow mun nañ sekk lépp, mais boo dëkkee hors side nag, xam nga pour man dër bi la daal. Yaa may dégg, dinañ sekk jàmm parce que nit nga may nit, ñu bokk nekk Sénégal di ay sénégalais, xam nga. Kon tey war nañ mun a sekk jàmm, mais bu paasee jàmm jooju noonu gaaynowu maa yow ba bu ñu joxee sa avance ma ne kii du ma bëree moom wala yu mel noonu. Loolu moom Balla Gaye 2 kese laa ko fi bàyyil, te suma idole la bu may dugg.
Àdduna dafa gudd tànk de.
Non, bi may dugg si làmb moom moo tax mu dugg si làmb ay bëre moo.
Mais pourtant Balla Gaye ba muy dugg ci làmb Tyson moo taxoon te bëri nan.
Waa xam nga Balla Gaye ak Tyson mën nañ fekkante, mais man ak Balla Gaye mën nañ bañ a fekkante.
Bul wax loolu,
Waaw, mais bu ñu fekkantee tamit xam nga du ma bëreeg moom man.
danga koo ragal.
Waaw, dama ko ragal ba pare, xam-xamam daal laa gën a soxla man. Te man du man mbër buy wax loo xamante ne bi ëllëg damay waxaat leneen. Xam-xamam laa gën a soxla que bëreeg moom. Waaw.
Tey ñu gis ne aussi Boy Seye ñi mu dëkkal ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko de, nga leeral ko téléspectateurs yi. Ñi nga dëkkal nee nañu yow dangaa xaw a ñàkk yitte sa digganteeg ñoom, ñi nga meloon démb ak barki démb melatoo ko, ba tax na li nga daan yóbbu ay at ci ginnaaw ci ay oto dalatu la jamono ji ñu toll ni ngeen jaay taar nga, waaw wala déet?
Isa nekkul say business rek yow, loolu kan moo la ko wax, foo ko déggee yow?
Duma laaj lu ma xamul, tontul ci li ma la wax.
Non, doo waxee dama lay wax parce que man bu dee koñ bi ma dëkk, bu dee koñ bi ma dëkk man loolu man rek yaakaar naa maa ko am si làmb. Man bu may bëre koñ bi ma dëkk Dañuy wàññi kër yi ñaata la. Kër gu si nekk da ngay génne 2000 nga joxe ko pour Boy Seye 2. Kër yëpp nag laa la wax de, quartier Xusna, kër yëpp dañ fay dugg, ku si nekk joxe 2000 pour Boy Seye, pour kattanal Boy Seye. Yaakaar naa bu may doog a bëri deux quarts laa doon yóbbu. Léegi ku fekk sëy buy génn, xam nga da ngay xam ne tuxu su bënn saañ ba réer la, fu ne lay saayee ko, xam nga.
Say kaar ñoo wàññeeku par rapport ak jamono ji.
Non, loolu moom defe naa ne wax ju yàqu la, ay kaar yu wàññeeku yooyu noonu. Xam nga promoteur yiy tëgg làmb yi ñu dinañ seetaan lii, dinañ xam ba xam Boy Seye 2 ay kaaram dafa wàññeeku. Bu say kaar dee wàññeeku, ah, sa làmb day arrière. Comprendre nga lu ma lay expliquer? Parce que promoteur yi bu ñuy jël seen xaalis di ko dugal si làmb, yow tamit da nga leen di jàppale. Isa yaay understand ba man tey sama kaar, samay kaar bu doon wàññeeku damay bokk si mbër yi arrière. Mais man ba ni may waxee yow nii, ñu ngi may proposé ay combat yoo xamante ne bii yokkute, suma yokkute làmb la. Te loolu lu ko waral mooy suma mobilisation bu am doole moom moo ko waral, ak fulla fayda bu may wane. Loolu moom moo waral ñu may proposé yenn combat yoo xamante ne bii ay combat yokkute lay doon.
Kon daal yow Boy Seye 2, pour yow sa carrière amoo ci lenn lu la metti wala loo xam ne déggoon nga ko taxaw di ko réccu tey?
Non, lu ma si metti daal lenn la rek, muy Kër Massar ñu booloo def benn 100% Kër Massar comme ni ko ñëpp di defee.
Yow ak mbëri wala?
Mbër yëpp, muy Kër Massar mbooloo, muy école de lutte jëf soog a nekk, muy yëpp ak mbër yi nga xamante ne bii Kër Massar lañ dëkk te nekk.
Mais yow dama déggoon ñu ne njëkkoon ngaa nekk écurie Kër Massar mbooloo.
Non, bi ma fay nekk boobu Boy Seye moo fa nekkoon. Bi muy génn ma ànd ak moom, lépp Boy Seye rek, Boy Seye la quoi.
Moo tax limoo ko.
Waaw, bi may nekk foofu Boy Seye moo fa nekkoon. Bi mu bàyyee tamit ma ànd ak moom. Mais 100% bi Kër Massar bi daal il faut ñu kattanal ko, parce que ku si mel ne ay ñoom naanu, ay saa boxal, xam nga, ay ñoom raas, xam nga, di suñu fils, ay ñoom caatu Kër Massar, ay Jokkel, xam nga lu ma la expliqué, ay Tmax, 100% bi génn li nekk si xol yi boole doon benn. Xam nga lu ma la expliqué, bu fi kenn amee combat ñu mel ne ñëpp ñoo am combat ñu collé, parce que ay gaynde ñoo fi nekk, ay champion ñoo fi nekk, mais ñàkk booloo bi moom moo si xaw a manqué. Mbooloo boobu nag il faut ñu def ko. Bu ñu ko defee rek, autorités yi même bu ñu jàppalewul tamit dañuy dem ak suñu bopp, parce que booy yi, jeunes yi bëgg nañ làmb. Boo amee combat dañuy ñëw jënd ticket, jënd tiset, xam nga lu ma la expliqué, pare pour dem stade.
Kon bëru Kër Massar yi jubóowuñu?
Non, juboo nañ nii nii rek, mais 100% bi des na daal. Il faut ñu gën ko coller, gën ko kattanal. Te loolu incha allah rabbi maa ngi siy dox, man ak ku si mel ne ay ñoom Njuga, ay ñoom naanu, ñu ngi siy dox bu baax a baax, ay ñoom saa boxal, ñoom Vieux Dacia, ñu ngi siy dox, ay ñoom Jokkel, xam nga, ay ñoom almaami, pour déwén ku si am combat ñëpp dañuy ñëw kattanal la, dooleel la, nga xam ne 100% bi ñëw na. Loolu daf lay yokk, daf lay yokk jom, daf lay yokk doole, xam nga, da see baax daal.
Gis ngeen nag téléspectateur Dental TV, maa leen ko diggee woon te digge bor la. Nee naa la question yi nag jeexagul, waaye li ci des bëriwul ndax ñu ngi ci cappaandaw gi. Da dina leen ko leeral léegi yéen ñi ko doon laaj. Macha allah, Boy Seye, ñu bëri naan Boy Seye ndax am na jabar, ñi naan amul. Même bu amul jabar sax, man dama naan Boy Seye am na gel wala amul gel?
Non, amuñu gel, amuñu jabar, amuñu dara. Ñun instant bii nii làmb.
Champion bu toll na yow amoo gel?
Non, ñun duñ ay champion, ay taalibi Serigne Touba lañ, ay ndongo lañ ci kër Serigne Touba, matuñu fa sax ndongo. Ñun làmb succès dépassé wuñu. Xam nga lu ma la expliqué, ñun ak taalibe rek moo ñu mën a dépassé.
Mais am nga gel waa wala déet?
Laaj nga ma ko, ma tontu la. Xanaa kay da nga bëggaat ñu waxaat si. Aw ma gel, aw ma gel boo xam ne sax xalaat naa pour bu ma demoon bay takk jabar ma takk ko, aw ma ko pour l'instant. Instant xam nga lan laay séntu? Roi des arènes bi.
Xale jigéen topp ñu sa ginnaaw?
Topp ñu ma parce que Non, topp ñu ma, wax dëgg yàlla, gisuñu ma, gisuma si sama bopp lu ñu may toppee daal.
Di daw.
Topp ñu ma wala boog bàyyiwuma si xel. Man daal entraînement laa gëm ak làmb pour indi roi des arènes bi fii Kër Massar. Loolu moo nekk suma objectif, te xam naa incha allah rabbi dinaa si rey suma bopp ba Kër Massar foo koñ boo gox boo tudd nga dégg fa champion Kër Massar. Loolu noonu dafa jot nag pour mu am fi. Moo tax ñi ngi rey suñu bopp si côté yëpp yëpp yëpp. Am na fi sax, am na fi, parce que ay saa boxal champion la, ay naanu champion lañ, ay boulon, ay jokkel, ay almaami, xam nga lu ma la expliqué, ay V Dacia, ay Tmax, ñooñu ay.
Ku lim juum, ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, dañuy gërëm waa Sénégal, di gërëm suma boy yi nekk Tamba, comprendre nga, di leen wax ñu yokk, di nuyu sama góor ga, xam nga, di ko ziare moom tamit, xam nga, di nuyu waa Sagne Bambara, di nuyu bu baax a baax waa Ciki, xam nga, di nuyu waa Morolan, xam nga, di nuyu séeréeru Morolan yëpp, di nuyu waa Daaru Musi, di nuyu suma xarit yëpp nag. Képp kuy suma xarit rek maa lay nuyu, di wax waa Tamba booy yi nañ waaj, ñi ñuy wax combat yi léegi mu taxaw, nañ waaj, xam nga, dugg si yaa ma gën a xam si mécanicien yi mu gën a saf.
Xam nga, gën a yomb, gën a neex. Di nuyu waa Daaru Musi, waa Touba, suma gars yi may àndal Daaru Musi yëpp yëpp yëpp, maa leen di bëggee. Ku ma fàtte rek nga xam ne xel mi moo waaw yaa ma gën a naw, mais maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.